Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Ab accident bu metti lañu daal di nemmeeku niki démb ci dëkk buñ naan Pal, nekk tam ci diggante Louga ak diwaan bu Ndar Géej yi. Doxoon nag ci benn bus boo xam ne mu ngi yebe woon ci diwaan bu Ndar wuutali diwaan bu Ndakaaru, ak benn auto particulier boo xam ne mu ngi jóge woon ci diwaan Ndakaaru wuutali diwaan bu Ndar. Si saa si nag ñaari doomu aadama daal ci am gaañu gaañu yu metti metti, te ñoom ñëpp nag duggoon ci auto particulier bi bu ñu rawale woon ci fi nga xamante ni moom moo di diwaan bu Ndar. Waaye ñoom ñaar ñëppee nag daal di nan mujj ñàkk seeni bakkan. Loolu nag ku nu koy xamal rek di accident Biram Ahmed Kayre, jiite 50e compagnie bu sapeur pompier bu Ndar.
C'est-à-dire à 5h21 dañu alerté pour collision entre deux véhicules. Suñu arrivé sur les lieux, ñu bi ñu ñëwee da fekk ne choc frontal moo am, benn bus ak benn particulier. Bus bi mu ngi jóge woon Saint-Louis di dem Dakar, particulier bi jóge woon Dakar di ñëw Saint-Louis. C'est après Fass, en allant vers Pal, fa la accident bi am. C'est-à-dire y avait deux victimes à l'intérieur. Ñaari victimes yëpp ñu ngi woon ci particulier bi. Malheureusement, les deux victimes là dañoo mujjee ñàkk seen bakkan. Acheminé leen vers la morgue régionale de Saint-Louis. C'est-à-dire on a pu employer beaucoup de moyens et il y avait beaucoup de difficultés. Par la suite la ñu wax ne VCR Louga bi moo ñëw jàppale. Waaw, chauffeur bi ak beneen victime bi yëpp bi nekkoon ci particulier bi dañoo coincé woon ci particulier parce que choc frontal la. Bus bi daf ko jël, traîné ko lu mat ay 150 mètres. Léegi nag la tout le matériel s'est posé sur lui. Loolu moo taxoon. Mais heureusement Dieu a fait que ne ma dañu mujj na leen dindi ñoom ñaar ñëpp. Waaw, dina leen ñoom ñaar ñëpp. Mais ñu waa ñaari victime faatu, ñu ngi leen yóbbu ci morgue bu Saint-Louis bi.
Ci biir loolu nag moom accident Kayre di ñaax rek chauffeur yi ñu daal di ànd ak dal, rawatina nag suñuy daw suba teel.
Tey damay ñaax nag gars yi, conducteurs yi, surtout guddi bi ak fajar bi, ñuy daw ndànk parce que route bi day te comme tali bi dafa neex, en plus y a moins de visibilité, nañ di daw ndànk parce que boo xoolee choc bi, heureusement que am nañ les moyens. Malheureusement on a usé beaucoup de kii avant de les sortir, mais heureusement am nañ moyens yi ñu am moo ñu si jàppale, mooy VCR bi jóge Louga ñëw jàppale ñu ak le personnel fourgon bi ak ñaari ambulance ak suñu VS kii bi, suñu pick-up bi.
Kon mu nekk nag li nga xamante ni daal indi na njaqare ak tiis ci askan wi, ndaxte nee nañu daal yoon boobee diggante Ndar ak Louga daal lu fay am ci ab wàllum l'accident daanaka jéggi na dayoo. Ñu ngi ñaan daal ñi nga xamante ni daal ñoo yore wàllum sécurité bi ñu daal leen ci wàllu.
Bu leen fàtte bës ci abonné ak ci cloche bi ngir ngeen mën a jot xibaaru Ëllëg Média.
Audio Jungle.